بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Mbokk yi seetaan Sen TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellusiwaat nañu seen émission Al Irshad. Tey Al Irshad dafa ñëw ak ay kéemaan. Benn xale boo xam ni daanaka cycle scolaire am daf ko jàng ci jàng bu gaaw. 2 at la mokkal alxuraan. Bu dee ci wàllu primaire, mu jàng ko 4 at. Diggante sixième ba troisième, mu def fa 2 at. Diggante seconde ba terminale, mu def fa 3 at. Xale bi am njàngam gaaw na ba jéggi dayoo, macha Allah. Jamono ji ren la am baccalauréat S2. Mohamed Gueye doon kenn koo xam ni fierté la ci Sénégal, war nañ ko présenter Sénégalais yi. Am na ay xale yoo xam ni ay génie lañu, fees dell ak xam-xam, waaye ñun liñ ci gën a intéressé ci émission Al Irshad mooy mokkal gi nga xamante ni bii moom la mokkal Alxuraan. Mohamed Gueye mu ngi jàng ci école bi nga xam ni mooy groupe Baobab, te imam Massamba Diop mi nga xam ni mooy bu Jamra, ñu xam ko ci xam-xam bi, naw ko ci taxawaayam, naw ko ci pas-pas bi, naw ko itam ci wàllu diineem, moo ko sos. Di ànd ak mboolem ñi nga xam ni ñoo encadré Mohamed Gueye ba mu def ay jéego yu am solo ci wàllu xam-xam. Mbaa xam ngeen ni Mawlana subhanahu wa taala dafa wax ni: hal yastawi lazina yaalamuun wallazina la yaalamuun? Mawlana Xalixul Jalil dafa wax ni: wa fawqa zi kulli ilmin alim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: utlubul ilmi walaw bi Siin. Yonent bi nee na: talabul ilmi faridatun ala kulli musliman wa muslimatin. Kon sàkku xam-xam farata la, wareef la, waaye ki taxawu doomam, encouragé ko ba mu am xam-xam, wareef la. Ndongo daara boo xam ne ci 2 at nga mokkal alxuraan, def itam yoon bu gaaw ci wàllu njàngum xam-xam ci wàllu nasaraan, day jaadu ñu wan leen Sénégalais yi. Te li gën a intéressé Sénégalais yi ci Mohamed Gueye mii mooy am na baccalauréat ren S2, war a sóobu ci wàllu enseignement supérieur. War nañ ko jàppale, war nañ ko taxaw, war nañ ko lijjantil ban école lay jàngee, war nañ ko utal ay orientation ngir mu am formation bu dëgër, ndax avenir la ci Sénégal, ci dundam moom ak ci dund ay waajuram, ni ki itam fierté la ci école bi nga xam ne ci la tàggatoo. Mbokki téléspectateurs yi ànd ak ñun ci seen émission Al Irshad, dem naa ci école Baobab, fekk fa imam Massamba Diop mi nga xam ni bi xale bi mokkalee alxuraan, ci teewaayu ndam si yàlla sa Abdoulatif Guèye la jëlooni engagement ngir tàggat xale bi, def ci moom lépp loo xam ne xam-xam na ci wàllu njàngom nasaraan. Ngeen topp waxtaan bi dox sama diggante ak imam Massamba. Bu ko defee di ngeen découvrir lu bëree bëri laataa ñuy ñëw ci xayma ak natt gi nga xam ne natt nañu ko xale bi ci wàllu alxuraan. Ngeen xam ni kii xaafisul xuraan la, muy ku mokkal alxuraan. Yéen ñi ànd ak ñun ci seen émission Al Irshad, ñu ngi ci biir école Baobab bu imam Massamba Diop.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw mbégte bi ñu am ci dalal leen yéen waa Sen TV fii ci banlieue bi, gërëm leen ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey te ñépp ànd ci nangu ni liggéey bi rafet na, macha Allah. Am mbégte ci tontu laaj bii nga ma laaj mu jëm ci sunu ndong bi ñuy wax Mouhamed Gueye. Mouhamed Gueye, yàlla dafa def muy doomu Oustaz Hassan Gueye. Hassan Gueye di inspecteur de l'enseignement en arabe. Yàlla def ñoom xale bi en 2006 mu mokkal alquranul karim. Ba mu ko mokkalee war koo tari, yàlla def nag papaam tànnoon ma may parrain bés boobule. Ma ànd ak sama xarit, sa mbokk di Abdoulatif Gueye, yàlla na yàlla jéggal ko. Ñu demoon ñun ñaar ànd teewe bés boobule. Mbokk yu bëri jóge fu nekk ñëw, fu ne ñu jam fa xale bi ci wàllu alxuraan, mu wone ak mokkal bu wér ci alxuraan, Baqara ba Naasi. Ba muy mokkal nag, ñu xamal ma ni moom 2 at la jàng alxuraan, mokkal ko 2 at. Bi mu mokkal, il avait 9 ans, 9 at. Man leen léegi nag, comme moom mokkal na alxuraan, waaye jox leen ma ko ma jàngal ko nasaraan. Waaye nag mbokk yi daal di xaw a lànk tuuti ni ñoom seen doom du jàng français. Bi ma insister, ñu xaw a bañ, ma bàyyi ak suma xarit di papaam waxtaan ak ñoom ni leen: mais xool leen ci imaam Massamba, moom jàng na alxuraan, jàng na français, kon nañu bàyyi suñu doom tamit mu dem jàngi ji français. Ci noonu lañ ko bàyyee, jox ma ko ni ma kon na jàng français. Ma indi ko fii ci groupe scolaire de Baobab.
Bi mu ñëwee fii, xam nga 6 ans ci la xale di def cycle élémentaire pour am certificat, mais moom 3 ans la def. Dafa def CI, muy classe d'acquisition d'initiation. Au lieu mu def la classe de consolidation muy CP, ma tëbal ko yóbbu ko CE1. Mu jóge CE1, ma yóbbu ko CM1, mu am certificat, am entrée en sixième, daal di gagné foofu 3 at. Ñu yóbbu ko moyen général, mu def sixième. Au lieu mu def cinquième, ñu yóbbu ko quatrième, mu def quatrième, def troisième, am BFM, daal di dem seconde, première, terminale, série S2. Ren ak ni bac bi doy waar yépp, Yàlla dimbale ko mu am baccalauréat série S2, daal di am 4 at. Moroom yi nga xamante ni moom ak ñoom ñoo duggandoo woon CI, fi may waxee yow, ñoom ñu ngi classe de quatrième secondaire, déwén la ñuy def BFM. Moom romb na leen ba am BFM, am bac. Ñu jàpp ni lan moo ko ko may? Mokkal gi mu mokkal alxuraanu kan. Damay faral di wax, di tooñaale ni ku mokkal Baqara ba Naasi, les quatre points cardinaux du la jaaxal. Loolu moo tax xale bi tey jii ñu ne nag nañ ko won waa àdduna pour ñu yëg ni ndekete mën ngaay mokkal alxuraan ba pare te du yàq dara ci sa njàngum français. Loolu mooy kaawu Mouhamed Gueye mi. Groupe scolaire de Baobab bég ci lool, kontaan ci. Moo tax ñu bég bi nga ñëwee pour laaj ñu mbir moomu le ñu war ko gaaral waa Sénégal ak waa àdduna bi yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla lépp lu am rek ñoom la. Wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Kon ñu ngi koy sant, ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan xéwal ak mucc mu wax ak saxaabaam. Di sant bu baax a baax li ngeen ñëw fii ci Baobab pour maanaam tasaate yiw, ndax maanaam tasaate yiw moom maanaam nekk loo xam ne farata la. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci ñëw ngeen ñëw ci fa Baobab. Mouhamad nag mi ngi jàng ci daara maamam Oustaz Abdou Karim Guèye, te nga xam ni doomam Habib Guèye nekkoon fa ak ku ñuy wax Imam Maguette Cissé. Kon foofu la jànge. Ñoom ñoo ko jàngal, muy Habib ak Imam Maguette Cissé ñoo ko jàngal alxuraan. Jàng na fa, mën naa wax ni yàggul, Yàlla def na ci 2 ans la ma ko alxuraan, 2 at. Waaw, mi mokkal am na 9 at. Waaw, ñun nag liñ li lekkoon suñu yéene, su mokkalee rek mu jàngi xam-xam. Waaye Yàlla def keroog bi nga xamee ni mi mokkal, ma façon yéene teral alxuraan, teral ko, teral ñu ko doon jàngal. Ma def benn cérémonie, c'était en 2006. Ma di wax imam Massam mi nga xam ne sama kóllëre la, sama xarit la, ma pare na ko cérémonie bi. Mu ñëw ànd ak ndem si Yàlla si Abdou Latif Guèye ak mboolem sama mbokk yi. Keroog maamam Oustaz Alioune Guèye bu Thiénaba mooy jur yaayam, ma nga teewoon keroog, ak sama mbokk yi jógee kër nga ñëpp ñu ngi teewoon keroog. Bi ñu paree, imaam jël engagement ci jotaay ba ni xale bi incha Allah fas na yéene jàngal ko école ba am bac, du ci fay dërëm, te du fay dërëm. Waaw, may wax ni di wax ñëpp ni la mu waxoon def na ko, jàngal na ko ba mu àgg bac, te man mi bàyyam jox fa yëmu ko dërëm. Waaw, xanaa kay moom may encouragé. Waaw, bu amee xaalis jox ko sax far. Kon man imaam mun ma ko fay, dama ko ñaanee subhaanahu wa taala, Yàlla mi am fay, fay ko, guddal fanam, wér ay cëram. Damaa jàpp ni moom mooy ci Sénégal ñi nga xam ni suñu guddee fan Sénégal dina avancé, ndax guddeeg bëccëg lépp li muy xalaat mooy nu njàng mi jëmee kanam, nu Sénégal yi gën a avancé. Loolu mooy guddeem, mooy bëccëgam, moom sax tëll boppam. Waaw, kon moom dama koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, ndax dañuy koo xam dafa defal loo xam ne mënoo koo fay, loo koy wax jazakallahu xayran. Kon mu ko wax jazaahullahu xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Mouhamed Gueye, dëkk Géejawaay, Di jàngee ci école bi groupe scolaire La Baobab.
Wa man lam yastati minkum tawlan aw yankih, ci ban suura la nekk?
Mu ngi nekk suratu Nisa.
Bismillah, eggale ma aaya bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Sadaqallahu al-azim. Hal yanzuruna illa ta'wilihi yawma ya'ti ta'wiluhu.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Sadaqallahu al-azim. Wanzir lazina yawma yatihim al-azab fa yaqulu lazina zalamu rabbana akhrijna ila ajalin qaribin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Sadaqallahu al-azim. Wala nukallifu nafsan illa wusaha wa ladayna alkitabu yantiqu bilhaqqi wa hum la yazlimun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. صدق الله العظيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الليل وما يخرج منها.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
صدق الله العظيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Wa fawqa zi kulli ilmin alim, wax naa ko sànq, kàdduy Mawlaana Xaalixul Jalil la. Loolee nag la muy tekki mooy loo am ci xam-xam doyul, ndax loo xam am na ku la gën a xam loola. Foo yem ci wàllu gëstu am na ku la gën a gëstu. Yàlla yemalul fenn xam-xam, foo ko natt rek jàppal ni la nga xamul moo ëpp la nga xam. Xale bi am baccalauréat, am S2, war nañ ko orienté, war nañ ko taxaw. Ban loxo mooy dugg ci xale bi ngir ëllëgam njàng mën a sotti? Kan mooy jàppale xale bi mokkal lool alxuraan te tol ko mokkal ci 2 at la ko mokkal? Kan mooy dugal loxoom ci njàngam ngir mu def enseignement supérieur? Ci ban côté lañ koy orienté? Fii Sénégal lay jànge wala à l'étranger lay jànge? Ëllëgam ci mën a participation bi mu war a mën a def ci luy tabax Sénégal ci wàllu koom-koom, ci wàllu yokkute ak itam fierté gi mu mën a doon ñeel Sénégal, ndax day bokk ci doom yi nga xam ni tiitar la ñuy doon ci fépp fu mu mën di doon, ci xam-xam bi ci wàllu nasaraan, xam-xam bi ci wàllu jamono, wante xam-xam bi itam ci wàllu alxuraan. Mbokki téléspectateurs yi, loolu mooy laaj bi ma samp ci kanamu waajuram ak imam Massamba Diop. Xale bi ku ñu war a taxawu la ndax ëllëgëm mën a leer ci wàllu sàkku xam-xam.
Alhamdulilah rabbil alamin. Man dafa am bés Yàlla de seede na ni man, en ma qualité de président exécutif de l'organisation islamique Jamra, ma ànd ak bureau bi ñu demoon seeti ji cardinal Adrien Sarr mi ñu recevoir oon fii ci cathédrale. May mi ngi toog ak ñi collaborateur mi gën a jege, ñoom la toogal, man ma ànd ak bureau bi. Bi ñuy waxtaanee ba pare, ma ne ko dama bëggoon ñu bokk benn bataaxal bu ñuy signéendoo pour sàkku ci nguur gi ñu dugal njàngaleem diine ci école yi. Mu ni ma, ma wax enseignement religieux, mu ni ma: "Non imam, je propose éducation religieuse." Ma ne ko: "Ah, fekk si naa la." Ma ne ko éducation religieuse moo gën a complet, ndax éducation dafay ëmbaale enseignement religieux. Ma jàpp ni bu ñu dugaloon éducation religieuse ci école yi, rendre ko obligatoire, ndax fi mu nekk nii enseignement religieux am na, oui, état bi moo ko xaatim, waaye c'est optionnel, mooy ku mu neex nga def ko, ku mu neexul doo ko def. Ñun nag dañuy ñaan ñu dugal éducation religieuse ci école yi ba pare rendre ko obligatoire. Ki nga xamante ni catholique la, waxtu jàngale boobu ñu jàngal ko catéchisme. Jullit bi su waxtu ba jotee ñu jàngal ko islam. Imaginez rek suñu jardin d'enfants yi, suñ fi doon jàngal xale yi alxuraanu karim. Xoola xale bi 2 at la mokkal, sama turandoo bi 4 at mu mokkal. Xoola xale bu defoon 3 ans jardin d'enfants mokkal alxuraan, muy di continuer ñu xamal ko siira Seydina Mohamed. Mais kooku doo ko gis mu toj kaar, du saaga, du nekk góor jigéen, du def lu bon, day nekk ci li neex borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñuy ñaan vraiment ñu dugal éducation religieuse ci biir daara yi, comme ni ko benn mag bu baax waxee woon di ancien président, mu ne: "Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras." Ndaw yooyu nag suñ ko amee, am naa yaakaar ni ëllëgu Sénégal dina doon Sénégal macha Allah bu mucc ayib. Loolu daal moom la ñu sàkku ci nguur gi bu baax a baax. Damay tàllal loxo ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattu réew mi tegu seen loxo, te ci ki ci jiitu nag di mon frère, son excellence le président de la République, monsieur Macky Sall. C'est un frère, c'est un ami. Maa ngi sàkku ci moom président mu dimbale xale bi. Nous avons été son professeur, ñoo ko jàngal, oui, en français, mais je xam naa ci lu wér ni ay waajuram amuñu moyen pour mu mën a dem jàng ji bitim réew. Moo tax maa ngi ñaan président de la République ak koo xam ne Yàlla baaxee na la nga mën ko jàppale ngir alquranu karim, te comme góorgóorlu na ba am bac S2, nañ ko dimbale mu dem bitim réew, mën a jàng ji, yokk njàngam, dem ci université yi gën a mag pour ëllëg mu mën a ñëw jariñ réew mi. Ndax xale bu mel nii, xam naa ne kenn du ko gis mukk mu toj kaar, toxul, naanul sàngara, du def mukk lu bon. Ndax lan? Alxuraan moo jiitu ci moom. Te fii mu dëkk di Géejawaay, ci weeru koor bu ñëwee su ñu def xiyaamu leeli, moom mooy jiite ca jumaa ja xiyaamu leeli. Kon xale la boo xamante ni jàpp naa ne président, maa ngi lay ñaan nga jàppale ko, may ko bourse ren pour que déwén mu mën a dem jàng ji comme ay moromam, dellu si mën a jariñ Sénégal. Loolu daal maa ngi koy lancé. Il a le bac S2, S2.
Ma Yàlla fay ko, ndax xeer moom lépp ngi ci biir. Waaw, donc noonu la demee ba tey.
Xawoon na kii ba tey, alhamdulilah rabbil alamina, mu def comme ni ko imaam waxee ci bi muy wax, maanaam wax ni CI ba terminal mi ngi ko def 9 ans, 9 ans la ko def, donc gagné na maanaam 4 ans. Loolu muy tekk rek mooy dafa am loo xam ne Sénégal yi dañ ko war a xam, mooy réew mii réew alxuraan la. Maanaam jàng alxuraan du tee bokk ci ñi gën a maanaam avancé ci réew mi. Kon daara gi mu nekkoon amul benn sikk sàkk ni alxuraan jooju joué na rôle bu rëy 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 ci ni mu defee école bi. Ñu la ko def 13 ans, mu def ko 9 ans. Loolu daara ji da ci joué. Kon loolu day wax ni kon di lancer parents yépp ñu xam ni daara mooy dëgg, daara mooy dëgg. Waaw, suñu maam yépp daara lañ ki woon. Kon daara ji moo ko def lii mu def. Kon ku bëgg sa doom am lii tamit, maa la koy ñaan nga dugg ci daara ji. Waaw, kon jàpp naa ni kon ndekete kon nit mën naa jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng français ci diir bu gàtt, am bac, am bac S sax. Sénégalais la. Kon buñ sañoon fa ñëpp di àgg ci xam-xam mu àgg fa. Waaw, xañ na sunuy moyen matewu ko, waaye bu sañoon ci kaw li gën a baax ci Amérique, ci Europe fa lay jàngi comme ñëpp, ndax am na droit, ndax xam naa ne mën na ñëw jëriñ réew mi. Waaw, loolu nag képp koo xam ni jàpp nga ni soo ci jàppee commencé ko ci borom réew mi, loolu dina mën a am, ñi la koy ñaan, ndax en tant que moom sénégalais comme ñëpp la, te am na ci droit, te xañ na man maa ko waroon def, samay moyen matuwu ko.
Sant Yàlla bu baax. Mohamed bu mu fi ñëw bi mu amee BFEM, seconde la fi def, première ak ren terminale. Muy xale bu yaru nag, xale bu baax, assidu, nangu jàng, xam li mu bëgg, macha Allah. Moo tax dafa neex a dimbali. Bon, te école bi tamit da école boo xam ne, bon, c'est une école d'excellence. Fekkee professeur yu baax la ñuy wër, mi ngi ci école bi, ak administration de rigueur. Kon xale bu fekkee dafa ñëw bëgg jàng rek, day neex a jàppale. Loolu moo tax, macha Allah, mu génne ak résultat yi. Parce que mën naa ni sax comme ren, bon, on a eu d'excellents résultats. Ñoom seen classe en TS, on a eu presque 80 % de taux de réussite, ak trois mentions, benn mention bien ak deux mentions assez bien. Waaw, loolu nag ñu ngi koy sant ya, parce que man pratiquement duma ci dara, peut-être maa ngi piloté école bi, mais professeur yu baax am na fi, administration bu baax, ak surtout suñu directeur général Imam Massamba Diop. Man tey moo ma formé bu ma demee ba mën a gérer école, ba mën a am résultat yoo xam ne fierté Guédiawaye la, c'est grâce à lui, parce que moo ma formé boobu presque man préscolaire laa commencé di enseigner, mu may formé. Bon, métti woon na trop nag, jooy naa, def naa lu, waaye tey maa ngi sant Yàlla bu baax. Chaque jour daf may tooñ naan ma tey buñ la joxoon lycée Limamoulaye sax mën nga ko gérer, mais loolu yëpp moom moo tax. Waaw, école Baobab nag, wax dëgg Yàlla, école d'excellence la moom, waaw.
Alors, avenir Mouhamed, lan nga ci xalaat ginnaaw alxuraan bi jiitu ci yoon cycle bi mu gaawee, lan nga xalaat ci avenir?
Xalaat naa ni incha Allah il ira très loin, dina baax, parce que alxuraan day loo xam ne dañ ko war a instaurer ci école yi, waaw, parce que dafay jàppale xale ci lu bare bare bare. Waaw, Mouhamed wàcc alxuraan ñëw, macha Allah, gis nga cursusam yëpp, élémentaire pratiquement 3 ans la fa def, moyen général noonu. Ren aussi, bon, il est sorti brio. Loolu yëpp, bon, enseignement alxuraan bi, coranique bi am na ci solo trop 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 trop. Moo tax ñun Baobab sax ñun jël nañ les devants. Ñun depuis élémentaire la ñu instauré enseignement coranique. Xale yi chaque semaine am nañ heure yu bari yu takku yoo xam ne ñu ngi leen koy jàngal alxuraan. Moyen général ba fii nii sax secondaire aussi dañuy continuer, dañuy def enseignement coranique ak arabe yëpp. Am fii am na ñoo xam ne deuxième langue arabe la ñuy def, te gis nañ ni ñu ngi jàppale xale yi lu baax a baax vraiment. Bon, maa ngi ñaan tamit sama mbokku enseignants yi ak ñi gérer école yi ñu taxaw ci trop alxuraan bi, dina jàppale xale yi ci lu bare bare bare.
Li ma ci xam mooy ba muy xale ba tey mata dal danaa wax baay da baay damay dal, te ba mu dalee dafa bëggal boppam ba mu mënagul saariyet, da ko bëggal boppam ba Yàlla def mu mën ko. Bi mu ko mëneet mosunoo gis buti bu mu ci taal Tayal wóor na ñii fi nekk ci kër gi. Te itam génn dugg fenn àndul ak kenn ku ban, ndax boo nekkee xale di jàng, danga war a góorgóorlu yem seen kër, dégg sa waxi waajur, te loolu def na ko. Di jàng lool, bu demee ba ca jumaa bi julli ji ba ñëw, kenn du ko soññ ne ko jàngal, day jàng. Noonu laa ko xamee.
Mbokki téléspectateurs yi àndoon ñun ci seen émission Al Irshad, am nañu mbégte lool, mbégte boo xam ne présenté nañu leen benn xale bu jàmbaar. 2 at la jàng daara, mokkal alxuraan. Defal nañu leen présentation bi. 13 at yi mu war a jàng, muy diggante CI ba terminal, wàññi na ci 4 at, mu ngi am baccalauréat S2. Xale bi war na def enseignement supérieur, war na dem université wala ci école de formation. Ay waajuram seen loxo jotul seen ginnaaw. Xale bi fierté la ci Sénégal, fierté la ci banlieue bu Ndakaaru, waaye xale bu am avenir ci wàllu xam-xam. Façon bi muy jàng alxuraan doy na waar te jéggi na dayoo. Li mu lëmbaale yi tamit ci wàllu xam-xam ak ay buntu yu ubbeeku bari na lool. Kon kan moo koy aider? Gouvernement bu Sénégal, ONG yi, association yi ak képp koo xam ne société nga sa xëy na boo xam ni da ngay nekk parrain ngir mën a protéger xale ëllëg ñu mën a tabax avenir am, tàllal nañu la loxo, ubbi nañu suñu ay bunt ngir xale bi mën a ëllëg bu leer. Li ñu intéressé ci dund xale bi mooy mokkal gi mu teel a mokkal alxuraan, ndongo daaral. Te li ci gën a doy waar mooy jiite mag ñi nekk ci seen quartier xiyaamu layli, muy julli guddi. Kon kii war nañu ko tabaxal ëllëg gu wóor, ëllëg gu leer, ëllëg gu set. Te loolu lépp ngir ñu tabaxal ko ko mooy ñu jàppandalal ko mu def enseignement supérieur. Ahibai wa asdiqai, nashkurukum ala husni istimaikum wa mutabaatikum. Nasilu ila xitaami hada al barnamij Al Irshad. Nashkurukum ala husni istimaa wal mutabaa. Ayadakumullah wa nasarakum. Wa hatta sanujaddida liqa insha Allah yawm al juma al qadima bi amanillahi wa hifzihi astawdi'ukum wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم، والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.